Kaliphone Sall dafa am loo xam ne nii dama bëgg leeral ko nit ñi mën a xam, parce que damay gis ñu baari dama envoyé message naan ma: "Mouhamed, gis nga Kaliphone très bien, téléphone Kaliphone très." Man nag dama leen di waxal dara ci man. Peut-être ñi may seetaan xam nañ ma, parce que samay ñoo xam ne samay nit lañ ñoo may seetaan, mais ñu bari ñu may seetaan, ñu ci bari xamuñ ma, parce que ci TikTok bi lañ ma xamee. Man duma am mbégte mukk ci naqaru doomu aadama. Ngeen baal ma ko nag, xam naa nag feneen ngeen may xaaree, waaye man duma am mbégte ci naqaru doomu aadama. Saaga na sama yaay bi génn àddina tey, defal def na ma, waxal na ma loo xam ne lu ci bari du dëgg. Porté naa ko plainte, dindiwaat ko, ndax sama yaay moo ma ko waxoon avant muy génn àddina, baal ko àq te Yàlla tax. Am keneen ku ma ko wax: boo bëggee suñu borom bi di jéggal, di la loo ñaan mu may la ko, del jéggalaate. Boo bëggee ku génn àddina nga boo ko ñaanee suñu borom bi jéggal ko, del jéggalaate. Ma génnee plainte ba. Loolu lépp def na ko, ma mujjee koo bàyyi ak la ma ca def lépp ak la ma ca fay lépp nag, traduction bi ak vidéo yeeg lu bari. Mame Baye, bu fekkee ne yor nga li nga xam ne nii moom mooy plainte ki nga xam ne moom lañ plainte woon cybercriminalité te mu nekkoon ci Kaliphone doon wax, numéro boobu boo ko yoree, doo ma ko envoyé fii rek, ma dugal ko fii, numéro procédure bi. Man maa ko arrêté. Koo xam ne nii dafa am yëg ci Kaliphone Sall, wax ay baat yooyu xam ne nii li muy wax lépp ay fen la, ma jéggal ko te Yàlla tax. Am koo xam ne dañ koo woo cybercriminalité, ñi bokk ñi woo ko cybercriminalité, muy jooy: "Sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm." Te ci Kaliphone Sall la doon waxee ci man. Ma plainte ko, citation directe, procureur woo ko. Sama yaay moo ne ma boo bu duggee ci kaso bi, ma bàyyi la ak àdduna ak alaaxira. Ma ne ko: "Yaay, dégg nga li?" Mu ne ma nga ma dégg lim la wax, fu mu la takk, wax ma ko, wax ma fu mu la takk. Yow, est-ce que dalaa teree dem liggéey, dalaa teree lekk, dalaa teree naan? Ba ko boo ko dugalee ci kaso bi, jafe-jafe képp nga koy indil. Bu boobaa yow def nga ko, baal ko te Yàlla tax. Kooku cybercriminalité lañ ko baalee. Waa ji ne ma: "Non, yow kii bàyyi ñuy defee." Ma ne ko: "Sama yaay moo ma wax ne ma su ma ko continuer daf may bàyyi àdduna ak àllaaxira, kon naa ko baal." Ma jéggal ko. Kooku mi may dégg. Mu envoyé ma message ne ma: "Lii damaa bëggoon ñëw ci sa live, ma toog wax ne la ma doon wax ci yëpp dara du ci dëgg." Ma ne ko: "Déedéet, baax na." Astaghfirullah. Demoon naa ba nangu ko nag. Demoon naa ko ne ko: "Waaw, da ngay toog ci live bi wax." Ma woo ko ne ko: "Yaay, baal naa ko, mais day ñëw ci sama live toog wax." Mu ne ma: "Loolu toroxal doomu aadama la, baaloo ko. Kon yow da nga koo baal fee ba pare ñëw bëgg koo toroxal." Mouhamed, ngir Yàlla ak yonent bi, fàtteel ñii, fàtteel ñii. Ouvrir. Ok, non, lii plainte bi la, lii waaw, lii plainte bi la. Non, numéro biñ plainte ba pare mooy numéro procédure bi laa soxla woon, mooy numéro bi la waa cybercriminalité joxoon, xaw ma procureur, xaw ma tribunal, boobu laa soxla. Bi plainte bi la. Donc loolu laa wax. Sama yaay dama baal ko, ma bàyyi ko. Loolu toroxal doomu aadama la, ma bàyyi mu jàll. Mention bi, waaw kay, merci. Loolu moo tax jour boobu ndaw soosu ki nga xam ne ni moom lañ plaintoon, invité wu ma ko, ma bàyyi ko mu jàll. Lépp ci sama yaay. Mu toog am baat yu ma wax yu metti. Man moom, wax dëgg Yàlla, métti ma woon ci jamono jooju, ma bàyyi ko. Lu ko waral mooy sama yaay dafa ko métti, pour wax dëgg, te tey laa koy mas a wax. Sama yaay moom loolu da koo métti lool, mais wanuma ko, parce que buy wax ak man doo ko noté ne métti na ko. Mais man ñi mu nekk loon wax nañ ne ma: "Mouhamed, sa yaay lii métti na ko lool." Ma bàyyi. Loolu moom gënoon a métti, moo tax ma defoon plainte ba. Après ma jéggal ko, ma bàyyi mu jàll.
Sama yaay far mu génn àddina.
Yow yaay wéeruwaay, yow yaay.
Ma toog, waaw kay, merci beaucoup, mi ngi nii. Parce que nit looy wax rek, dama bëgg mu indi preuve bi. Ok, xaaral ma foto ko ci ordinateur bi.
Borom kër, yaay ki mu baax.
Numéro mention baa ngi nii. Numéro mention bi nga xam ne nii mooy mention bi nga xam ne nii ñi ngi ko doon def instant yi, mi ngi nii: parquet du procureur, courrier arrivé le 23, numéro, non, sous le numéro de 23 6 06, le 30, le 30 2000, attends, le 27 décembre 2024. Gis nga, lii moo doon numéro mention bi. Ku jigéen ki jooy, nit ki jooy bay bëgg dee. Baal ma àq, dama doon fen, la ma doon wax lépp ci téléphone, dama wax wax wax. Ma ne xoolal doomu adama yi rek. Ma baal ko te Yàlla tax, ma jéggal ko te Yàlla tax. Lépp nag sama yaay moo taxoon. Bi ndaw si demee loolu bañ def ko, man ci sama bopp dama wërbatiku dem fii plainte fii, ñëwaat ma dindi ko, ñu dindi ko. Ma amoon lu ma ci naqari, mais sama yaay far Yàlla def wax ma loolu, ma baal ko, ma sama yaay mujjee génn àddina ci loolu. Ñi fàtte, ma ne baal naa, jéggal naa. Ma toog benn jour, am kenn ku ma envoyé ay photo. Ay photo yi ma envoyé yu ci bari mooy jour bi nga xam ne Kaliphone Sall yaay xeex ak naa ki nga xam ne nii moom mooy jabar jam takkoon. Ñi envoyé ma ay vidéo bañ jëlee bagage yi muy sotti ci eau de javel, xottati ko. Waa ji ne ma: "Xoolal tey très bien, Mohamed, kii tey am nga ko." Ma envoyé ko audio. Ma ne ko: "Lu xew?" Mu expliqué ma ne ma Kaliphone Sall jabar ji moo ko def lii, moo ko def laa, da ko génnee très bien, sa àq ko dal. Ma ne ko: "Déet, est-ce que li ko dal bëgg naa, bëgg nga mu dal ma?" Mu ne ma: "Déedéet, yow kay Mohamed dara du la dal." Ma ne ko: "Déet, déglu ma rek, li ko dal, est-ce que bëgg nga mu dal ma?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Kon bul am mbégte cib naqar doomu Adama." Wallahi alazim, sama sëriñ Babacar Sy moo ma tiim. Ma ne ko: "Bul am naqar mukk, bul am bànneex mukk cib naqarab doomu Adama." Ma ne ko: "Comme bëggaloo ko sama bopp, bul ko ko bëggal, bàyyi ko." Est-ce que dégg ngeen jour boobu ma wax ci? Kenn dégguma ma wax ci. Xam ngeen lu tax? Parce que la ko daloon bëgguma mu dal ma ak lu ma mënta wax nag. Parce que man Mouhamed, man leer na ma, dem naa ba këram ba di ko seet, wax wàccal wàccut, te bu ma ko jàppoon tey amaana maa ngi ci kaso bi. Parce que noonu laa mel, noonu laa mel. Man damay nit, man damay bàyyi doomu aadama ñëpp yaakaar ne fàtte naa, ma bàyyi muy jàpp. Mais gis nga suur bu ñu suñu ñeenti bët yi daje ca ngay wax Mouhamed xanaa kii ab dof la. Damay bàyyi mel ni ko xamul li ma du ma wax ak yow nag, loo wax du ma la tontu, mais fu ma dégg ne yaa ngi foofu, dinaa jéem a dem foofu ba ne la nuutee sama ñeenti bët. Parce que téléphone ginnaaw ordinateur ñëpp ci am fit. Ñoo xam ne duñ say nawle sax dañuy wax ak yow, ñoo xam ne buñ tasante ak yow duñ wax ak yow. Wallahi azim, yaa leen gën ci lépp, waaye parce que fii mbedd la, dama bëgg ngeen xam ko. Bi loolu amee, lan moo am? Mooy waxuma ci loolu, dama bàyyi mu jàll. Xam ngeen lu tax? Parce que la ko daloon bëgguma mu dal ma, bëgguma ëllëg sama samay soxna wala kenn jël samay bagage génnee ko ci mbedd mi, may reetaan ñi may reetaan. Déedéet, ndax lu ma yéene sama bopp rek laa yéene bépp doomu aadama bu may seetaan, parce que noonu laay dundee. Man lépp nag dama koy bàyyeek suñu borom bi, parce que man moom rek laa gëm, gëwma kenn nag. Yàlla may na ma doole, may na ma kàttan, may na ma ma def lu ma neex ma def ko. Maa ngi liggéey, pattuma gumba moo defuma dara. Waaye ginnaaw ma fajal sama bopp, mais damay bàyyi suñu borom moom tamit lépp teg ko ci loxoom, ndax suba lu jaral suraale la. Waaye duma am mbégte mukk ci naqarab doomu aadama. Moo tax jour boobu ma bàyyi mu jàll.
Jour bi ma bàyyee mu jàll, lan moo xew? Mooy ñëpp ñu ngi doon ci wax. La ma ca waxoon keroog mooy bàyyi leen di am mbégte ci naqaru doomu aadama. Ma gis koo xam ne nii musuma tudd turam, muy tur bi naati la, mooy ki nga xam ne nii day def ak Kaliphone Sall li nga xam ne ni mooy live bi. Nu mu tuddati? Ki doon defal Kaliphone Sall live, tur bi nan la? Am na kuy xam ne nii day defal moo Kaliphone Sall, dañuy Pape Mbaye. Pape Mbaye, merci beaucoup. Pape Mbaye musuma koo tudd, c'est la première fois ma tudd ko. Am na ñoo xam ne du ma leen tudd parce que ñooñu du ma leen sax tudd, mais Pape Mbaye moom mosuma ko tudd. Mais am na ñoo xam ne ñu nekkoon ci live am, ñoom sax du ma wax ci seeni wax parce que du ma dégg seeni wax. Man noonu laa mel. Man su ma bëggul wax ak yow, du ma wax ak yow. Ba nga da ngay wax ba dagg, xëy du ma wax ak yow. Man noonu laa mel. Dañu ne kii baaxut, fekk ne man noonu laa mel. Am na ñoo xam ne bëgguma wax ak ñoom parce que du ma seen, c'est-à-dire bokkuñu sax. Léegi nag Pape Mbaye moomu nga xam ne du ma ko mas a tontu, ma dégg mu wax ci live boo xam ne dañ ma koo daggal. Ma dégg mu wax benn baat, mu ne Mouhamed dama koo romb ci live am, mu ne mu wax wax ju rafet ci yow. Déedéet, Pape Mbaye, foofu da ngaa juum. Man waxuma ci Kaliphone lu rafet wala lu ñaaw, damaa wax li ma gëm. Dama ne man duma am mbégte ci naqarub doomu aadama. Pape Mbaye ne man de jour boobu sax, wallahi azim, jour boobu Mouhamed daf maa sax bett. Man daal vraiment keroog bi ma ko déggee, sama xol bi dafa sedd, sama xol dafa lii. Ma ne ko Yàlla baax na. Man maa mel noonu, man bëgguma di am mbégte sama pire noonu, bëgguma mu am jafe-jafe. Loolu jàll. Kaliphone mu ligne bi mu jëloon mooy jël benn ligne boo xam ne nii bàyyi naa saaga, mu duggaat ci saagawaat, duggaat ci dugal ay awra jàmbur, surtout kenn ku jigéen ki mujjee dugg, damay fàtte nu mu tudd, ñu dugal ay awraam. À jour boobu am naa lu ma métti taxaw ma ndaw soosu, ndax Kaliphone bu meree du contrôler, day wax rek. Man mii def naa loo xam ne nii fii laa koy waxee ci live. Man mii def naa loo xam ne nii bu doon démb duma ko def, mooy damaa dugg ci téléphone am, te fii laa koy waxee. Damaa xaar ba yor numéro am, dugg ci téléphone am, barke alquranul karim, Sëriñ Babacar Sy laa giñ, dugg ci fi nga xam ne mooy wéefam. Fii laa koy waxee, man maa ko def parce que daf maa tooñ. Ma dugg ci wéefam, mais soxluwuma dërëmam, soxluwuma ko parce que mënumaa jox loo xam ne aw ma ko. Waaye la ma doon bëgg mooy xam ñan ñoo koy jox xaalis muy saaga. Ñooñu ñëpp ma gis leen, listé leen, bind leen, taf ko. Man waxuma dañ doon ñooñu ñoo koy jox ñu saaga xaalis muy saaga de, déedéet. Mais dama ñooñu nag dama doon xam seen numéro, ñooñu par benn benn ma leen doon woo téléphone. Man Mouhamed, jabaram mooy bu ko buñ ko envoyé xaalis, mu envoyé ko jabaram bi nekk Sénégal, ma jël téléphone am mu woo ko. Ña nga xam ne nii tamit am na ci koo xam ne nii dinaa ñëw ci moom, ma am lu mu leen leeral foofu. Abi xaw ma lan mooy abi, damay fàtte tur bi. Abi lan la tuddati waaye abi xaw ma lan, bu leen xamee tur bi. Loolu am. Abi Arona, merci beaucoup, merci beaucoup. Bi loolu amee, ma def loolu, ma gis nit ñi nga xam ne nii dañ doon ko envoyé message xaalis, mais ñooñu xaw ma dañ ko envoyé parce que da leen a xam wala dañ doon envoyé pour muy saaga. Loolu moom xaw ma ci dara, mais xam naa ne dañ doon ko envoyé. Donc ma jël liste boobu yëpp te di lim, di lim, di commencé lim ba pare nag di leen woo ñoom, jël seen i numéro di leen woo. Man maa ko def loolu, j'assume, parce que man ku ma tooñut duma ko def. Man su ku ma tooñut soxlu ma ci yow xam un franc, xaw ma ci soxlu ma ci yow dugg ci dara ci yow. Non, non, soxlawuma ko. Waaye boo ma tooñee ma def ko, boo ma defee loo ma war a def ma def ko. Toog nag di la xaar, ndax suba jenc ko Suba lu jara suraale la. Ma jenc ko bàyyi, du ma wax dara, mais lu nit yaakaarul ma téye ko teg ko, parce que suba lu jara suraale la. Bi loolu amee, ma toog wax ko ñu bari topp ko naan waaw Kaliphone yaa ko yor. Gis nga ñi nga xam ne ñooy topp Kaliphone Sall naan Kaliphone Sall seul, bu doon son ndey wala seeni baay wala seeni rakk duñ ko dugal. Tey fa mu nekk génne leen ko fa. Jafe-jafe bii mu nekk nii génne dem leen ngeen jàppale ko mu génn fa. Déedéet, moo tax parfois ñi nekk ci internet bi su ma sañoon ngeen di xalaat seeni bopp, di xalaat bu baax balaa ni wax bu leen nit jey mukk ngay wax loo xam ni bu ëllëgee ci jafe-jafe képp ngay dëkk. Jaru ko. Ndax internet bi li ma fi wax tey bu subaa ñi tasaare ko, mais day weesu. Ana la ma fi waxoon démb? Ana li ma fi waxoon démb, barki démb moom la ma fi loolu rek la des. Tey boo nekkee ci jafe-jafe, wallahi azim, ñi la gën a jege képp ñoo la ñooy sonn. Mais ñi nekk ci live bii di ma seetaan ñëpp ci problème rek lañ may dugal. Loolu demee boo demee ba xam ko nga war a xam nan nga war a doxalee. Nit day baale, nit day toog wala am sax lu mu xam lu doy waar. Man barki démb daa am koo xam ne daf ma woo téléphone. Bi ma wooyee moo xam ne ma Mouhamed, man de dafa am koo xam ne nii dafa am lu ma war a lu ma ameel, lu ma war a jox. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, waaye wax dëgg yàlla kii moom foog nga def ko lii, foog nga def ko laa. Ma ne ko déedéet, lan la, ab sëriñ la? Mu ne ma waaw. Mu jox ma numéro bi. Ma joxee numéro téléphone am, damaa woo sëriñ bi. Bi ma ko wooyee ma ne ko salaamaaleykum sëñ bi, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma waaw, maa ngi ci jàmm. Ma waxtaan ak moom. Mais bi ma waxtaan ak moom, sëriñ bi dafa ma xamal ne ma moom li ma koy wax comprendre ko, xamul dara ci la ma koy wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, te dinaa leen ko tegal ngeen déglu. Bi mu ne ma xamul dara ci li ma koy wax, ma ne ko kon baax na, bàyyi su ma taalee sama live peut-être di nga xam lan laay wax. Ndax boo diggee nit ki ne ko di nga ko am loo ko defal, mu tàggoog jabaram, woo la téléphone ne la man de sama jabar damaa bëgg nga defal ma loo xam ne nii day ñëwaat parce que dama koo bëgg te dafa tàggoog man. Nga ne ko loolu mën naa ko dem ba ci biir nga jël, nga laaj ko xaalis, mu jël xaalis ba jox la ko, nga lekk ko, mu toog di la woo du la jël. Ma woo la téléphone ne la soxna sëñ bi na nga def, man de du ma taf téléphone, du ma taf ay photo jàmbur wala dara, waaye comme que da nga koo ameel xaalis te vraiment la nga ko doon lam bëggoon ci yow amut, boo yoree xaalis boobu jox ko, boo ko yóot wax ko ne ko jamono ji su ma ko amee dans la ko jox. Mu ne ma xaw ma kan, man mosuma ameel kenn, man xaw ma li ngay wax. Ne ko ah, ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na sax sëñ bi, mu ne ma ne ko wax baax na, kon xam naa ni may doxaleeg yow. Bi ma ko waxee loolu, xam naa tamit mu dugg ci sama live, xam naa gis tiit lam def mooy déglu leen fii pour rek ngeen jàng ci, ngeen xam ne ni lu am na ñoo xam ne luñ def yaa ko tey. Mënoon naa ko def, mënoon naa taf photom, mais yàq addunaam pour lan? Lan moo ma ko jàng, lan moo ma ko jaral? Jamais de la vie. Ñi déglu.
Maa ngi lay ziar di jégalu bu baax nag. Fan yii dem lu damaa jàppoon lool, ma guddee wàcc parce que ay 2 heures du matin yooyu daanaka lay egsi ci gàlle bi. Waaw, moom la nag, xam naa nag wax nga ak moom, nee na ma nag dina ma yónnee xaalis bi quoi. Waaw, nee na ma dina ma ko yónnee, envoyé naa ko sama numéro rakk bi, mais dugalagu ko. Su ko dugalee it dinaa la wax ne la dugal la ko. Maa ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm te di la ñaanal Yàlla sa borom subhanahu wa taala mu taxaw la, ndax nit ku baax nga te li ngay def nii day dimbali jaam ñi, parce que Europe bi dafa métti, sedd bi dafa métti, mais nekk ci àll bi di liggéey, wóolu nit yëkkati sa xaalis jox ko ko, mu bëgg a toog fa mu toog di dunde alal joo xamante ni ci ay tappale képp lam ko teg, loolu moo war a jug ci réew mi. Waaw, xaalis bi metti wu ma, waaye ni mu ma ko bëggoon a defee moo ma metti te mu yomb lool, ndax gone gu ndaw magum jëmm nekk ci àll bi di liggéey di rey boppam, nga toog fi nga toog di lekk xaalis jàmbur ci ay tappale, loolu ay caaxaan képp la.
Baax na, lépp lépp mu ngi doon 47 380. Baax na, damaa nekk ci oto, bu ma wàccee rek bu soobee Sëñ Saliou tey jii moom, ndax dama am ci yeneen yu ma nekk daal, te man yooyu dama koo tërut, am daa am ci yooyu yu ma nekk. Waaw, loolu àddina jaralu ma man di jox sama njaboot maanaam loo xamante ni wax dëgg Yàlla. Waaw, damaa am njaboot, am nay doom, waaw, doon kilifa yëpp, am loo xam ne dama ci nekkul, tëlu ma ko sax nag. Waaw, di ñaan Sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne gëmuma ko dul moom, bu ma wàccee oto bi ma nekk nii te dugalu ma la ko, Yàlla naa faatu te Yàlla naa bañ a fanaan. Waaw, loolu moom dara àddina jaralu ma ko. Waaw, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Laaj naa sa bi sax, waaye dana moom wéefam néew ci te danoo xasee ci péage bi incha Allah.
Waaye moom loolu moom ni ma la ko waxee woon rek, vocal boobu mën koo gàlle. Moo wàccee nii nii nii, bala maa dem fenn, bala maa def dara, def ko yónnee la ko, incha Allah.
Boobu la ma mujjee envoyé léegi, nee na ma dina ko dugal. Su ko dugalee dinaa la wax ne la dugal na ko. Jërëjëf, sant naa la nag bu baax. Waaw, sant naa la bu baax a baax a baax a baax, barke Sëriñ Saliou. Mohamed, jaar naa la ba yaa ngi am jàmm bu baax, di la béggee, da jox sa wàccuwaay, di am mbégte nag bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop, taxawaay bi rafet na, sa waay dugalaatal na ma xaalis bi. Waaw, sant naa la bu baax a baax a baax, taxawaay bi mu taxawee rafet na lool, bég naa ci, sama xol sedd na bu baax. Jërëjëf, Yàlla la Yàlla fay ci barke Sëriñ Tuubaa, defal la ay xéwal yu yaatu. En tout cas vraiment kontaan naa trop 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 trop. Ni ngay taxawee nii daal lu baax la, ndax lii dafa yomb. Waaw, dafa yomb. Ñi saari nit ñi ay trian lan yoo xamante ni dañuy yàq réew mi, dañuy tax ba kenn.
Donc loolu mooy liy dëgg. Mais toroxal doomu aadama baaxul. Jël nit taf ko. Tey sëriñ bi ñu bari xam nañ ko ci TikTok bi. Tey ma jël ko taf fotom fii, àddina bi yépp gis ko. La may wax ci moom loo xam ne da koy topp ba abadan la. Même bu demee ba fay waa ji, mais da koy topp. Ku ko gis, xelam li muy njëkk dal mooy ca Mohamed la mu waxoon ca live ba. Est-ce que dëgg la? Est-ce que loolu am na? Wóoruma. Nit rek, nit rek moo ma woo wax ma. Moo tax lu waay di def na koy xalaat. Tooñ baaxul, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Yow yaa fi nekk, Mohamed seul, yow yaay jàmbaar, ñun yow lañu ànd ak. Bum la tax a mukk dugg ci loo xam ne nii bu ëllëgee di nga fa bëgg génn te doo fa mën a génn. Wallahi alazim, sama ba billahi ak sama bàmmeelu yaay, yéenewu moo ko lu bon, yéenewu ma ko lu bon, parce que yéenewu ma ko sama bopp. Man yéenewu ma la ko dal dal ma jamais. Fi ngeen nekk man nekkuma fa, parce que man bëgguma fam nekk tey man ma nekk fa, bëgguma ko. Moo tax duma ko ñaanal loolu jamais, duma ko ñaanal keneen ku ma xam, sama pire noonu duma ko ñaanal lu bon, wallahi alazim. Mais damay bàyyi lépp suñu borom bi, bàyyi kook loxo moom mu xam lam cay def. Waaye su ma mënee digal doomu aadama, li waral may wax ci moom tey sax pour yéen ñii la, pour ngeen xam ne ni chaque jour tooñ moo baaxul. Bul mukk bàkk ne man dara duma dal. Déedéet, fa ngay defee erreur doo ko xam, fa ngay faqastaloo doo ko xam. Man ngaa tooñ, man ngaa jàpp ay barigo di tël di tël di tël barigo di tël barigo, dem ba ci foo xam ne ni du barigo, ab siyo képp la. Siyo boobu indi la problème. Ñoom ñëpp ñuy saaga, ñoom ñëpp di la saaga wala di la wax lu bon, koo ci tasanteeg moom boo ne ko simeekul fii mu simeeku. Barke Sëriñ Babacar Sy, koo xam ne boo tasanteeg moom suba ne ko simeekul mu simeeku, wala koo xam ne nii tey boo jàkkaarloo nag moom, sa yaay tax yaayam taxaw nga taxaw, yaayam ñu ne ko boo doon jur ci ñoom ñaar ñii kan lay jur, yow lay jël, kooku du sab nawle, bul wax ak moom. Loolu képp la. Nit day xam kan la war a wax ak ku mu war a wax ak, mais bul yéene mukk nit loo xam ne nii tey yéenewoo ko sa bopp, wala nit dara dal ko muy am muy mbégte ci sa bopp, bul ko def. Ndax suba, ndax nit buy dund daal lu bay war na ko mën a moytu. Bul yéene nit mukk lu bon, jamais. Waaye jàng ci ba bu ëllëgee fam faqastalu nga bañ faa faqastalu, mooy tooñ. Li ma leen wax nii jàngat la. Sëriñ bii bu ma ko tafoon fii tey, yéen ñëpp ngeen xam ko te mu nekk ci internet bi, ñëpp xam ko. Ba ma ko woowee téléphone di wax ak moom, lu ma wax, man xaw ma li nga may wax. Ma ne ko xaas, ma ne ko sëñ bi, li ma la envoyé kay nit moo ma ko wax, lii nga ko ameel, ameel ma lii, ameel ma lii. Su ma sañoon ngeen waxtaan, ngeen juboo, parce que su ma la tafee fii di wax ci yow, amaana la may wax ci yow ñu bari dina la seetaan gis la ba pare, loolu muy nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla gënalu ma. Kon nga wax ak moom day doon li gën, parce que bu boobaa la may wax ci yow, wallahi alazim, ku la gis, ku la romb, xelam li muy njëkk daj mooy la ma waxoon ci yow, mu xam la wala mu ñàkk laa xam. Kon loolu baaxul. Mu ne ma noonu, man xaw ma li ngay wax ak yow. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma envoyé ko sama kii ne ko baax na, bu guddee nga seetaan. Ah, jàmm laa doon ko wootal, bëggul jàmm. Lu mu def mooy xam na ni dem na bañ digal ko ne ko moytul Mohamed mii de, buy wax du wax lu dul dëgg, day wax lam gis tat ci dëgg bi lay jaar. Du la saaga nag, mais dina la wax wax yoo xam ne nii ku ko dégg danañ xam ne dëgg la. Mu dem woo waa ji, ngeen déglu audio yam wax waa ji. Waaw, incha Allahu rabbi, man kay bu ma wàccee fii balaa maa kii yow, loo xam ne yaa ngi ko amel depuis 6 mois, 7 mois mu topp la, wala 8 mois.
Nga topp la, nga li war koo liggéeyal liggéeyam, joxoo ko, bu la woowee sax doo ko jël. Léegi ba ma la woowee nga ka doo ko fay, kon yow na la ko woon fay. Loolu baaxul. Man Mohamed, bu ma la yorelee 1 franc, boo demee ci nit naan man lii sax du ma la sax faale, man ma benn du ma la faale, parce que man su ma ko yoree laa lay jox. Su ma dinaa def le tout pour jox la ko nag. Waaye nag bu ma demee ba nga ma ciy menacé tamit moom du ma ko def moom. Mais dama lay wax ne la ah, may ma jamono ji yoruma, di nga ma dégg, dinaa la woo, dañ waxtaan, mais du ma la coupé. Man loolu laa gëm. Léegi lan la def? Daa mujjee moom ci boppam woo waa ji jox ko yëfam. Ndax lan? Ndax nee na dafa am njaboot te mooy dëgg. Léegi nag foofu lan ngeen fa war a jàngee? Mooy soxor moo baaxul. Su ma neexoon def ko, lan la may yokk, lan la may wàññi, ban problème la may indil? Benn, mais dinaa yàq àdduna jàmbur, dinaa yàq loo xam ne nii tey bu nu ma ko defaraat, ndax internet bi loo ci dugal doomu aadama pare nga ci, dootul génn, foo tàppee mu ñëwaat. Loolu képp la. Kaliphone Sall li ko dal dafa métti, loolu dëgg la. Ndax lan? Ndax Kaliphone Sall yow dañ koo jàpp ci loo xam ne Sénégal ñi jàppoon ko ci dara, ci la même chose ñi jàppaat ko ci waat li nga xam ne nii moom mooy France. Ba pare nag li ci gën a métti du loolu, parce que man jàpp naa ne Kaliphone Sall nekkul fi nga xam ne nii moom mooy këram. Sama xalaat la nag ci jamono jii, suba nag mën nañ koo bàyyi, leneen mën nañ koo bàyyi, mais jàpp naa ne ci jamono jii mi ngi ci camp boo xam ne nii mooy camp wu réfugié, mooy fi ñuy jàpp ñi nga xam ne nii dañ leen di ñu koy dañ leen di déporté ci camp boobu. Camp boobu nag mën nga cee nekk 90 jours, ça dépend. Parce que Kaliphone mi ñu xam su nekkoon tey këram peut-être dina def live, kon jamono jii peut-être fa la nekk. Ñaar mooy bracelet bi ñu ko takkal. Bracelet bi da ngeen koy jàppee comme wifi la. Bracelet yi comme wifi. Wifi mooy lan? Mooy wifi xam nga sa kër lañ ko mën a def, ba nga xam ne boo génnee sa wifi, boo génnee sa kër dootoo amati wifi. Noonu la dañ koy laaj ndax yow am nga domicile. Bu amee domicile, domicile boobu nag fii ko nga xam ne fa la dëkk, fa lañ ko reeroo fal dem. Bu la leer ne yow teg ci sa këyit dafa jeex wala sa amoo këyit, ñoom garantiwul ne amoo këyit, kon mën nañ laa yóbbu fi nga xam ne moom la ñuy téye ñi nga xam ne nii dañ leen yóbbu Sénégal wala dañ leen yóbbu ci dëkk bi nga xam ne nii fa nga jóge, muy xam nañ ko woowee de détention, fa lañ lay téye. Foofu bu la fa téye mën na la fa defaat bracelet tamit. Mais li gën a métti mooy fañ ko dugal, mooy fichier biñ ko dugal, fichier yi ñu ko dugal, foofu moo métti. Te Kaliphone Sall, képp koo xam ne nii tooñ na la waat, wala mu def la même chose, wala mu tooñ la ci benn délit, boo ko porté plainte tey mu am benn jafe-jafe boo xam ni bu doy waar. Loolu nag lépp lan moo koy indi? Tooñ. Tooñ baaxul. Tey dafa mel ni Yàlla dafa dajale lépp li nga xam ne nii tey mooy lam defoon. Man bugguma nekk ci place am, la ko dal yéenewu ma ko ko, wallahi al azim. Mais nañ ci jàng. Man yéen ñi may seetaan ak ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci TikTok bi da di tooñ. Tey man ngaa tooñ de di dem de, ñëpp naan yow a, waaye suba booy xalangu kenn du ànd ak yow, wallahi dañ lay bale nga bërëngu. Ñun ñëpp war nañ doo seetaan TikTok bii. Nekkuñ fi di yàq doomu ja, kenn mënu fee nekk di yàq doomu gor, yàq doomu aadama yi, jël yaayi jàmbur sulli, jël yaayi jàmbur wax wax ju bon, jël papay jàmbur taf, jël doomu jàmbur taf. Ma laaj leen benn mbir rek, benn question, te laaj leen ko seen bopp. Léegi Kaliphone Sall lam doon def lépp loolu, ana lan la ko indil? Lan la ci jàng? Lan la ci jël? Lan la ci gagné? Dara. Ana loolu ndax weesuwut? Ana ñam doon ko def, ndax ñi ngi dund ba tey? Am na ndax ñu ngi ko doon saaga, ñu ngi nekk fii. Donc nag nit dafay xam la koy indil intérêt, lan mooy intérêt mu di ko def. Sama xalaat la, tooñ moo baaxul, nañuy bàyyi tooñ, ndax suba tamit lu jara suuraale la. Nañuy muñal doomu aadama yi, ndax Kaliphone Sall da tey nit, man nit woo na ma fii téléphone ne ma: "Mohamed, man de Kaliphone Sall daf ma woo téléphone." Wallahi alazim, message baa ngi fii ba tey. Mu ne ma Kaliphone daf ma, dama ko woo, am kenn koo xam ne nii daf ma amee lii. Kaliphone dama man 100 000 nga may fay. Waajoo xam ne nii dafa am lu ma digoon, defalu ma ko. Ma ne ko nekk na ci dëkkam, ndax bi nga ko woowee daf laa wax lay dëgg, daf laa man balaa ma laa dimbali danga may fay.
Wax na la dëgg moom, wax na la dëgg, fenn la. Léegi loo ci bëgg? Mu ne ma ah waaye dama koy woo, doo ko jot. Ma ne ko nag yow moom nga seqaloon, dama nga wax ak moom, parce que man loolu laa gëm. Man du ma teg yëfu jàmbur, du ma teg, damay xool la nga xam ne ni jaadu na nga ma wax ak moom, ku ma mën a wax ak moom. Mais ñun dañuy jéem di rafetalal. Tey nit boo ko jekkoo wala nga am ci moom dara, waxtaanal ak moom, mu indi raison ne ko defal lii, defal laa, defal lii, defal laa, defal lii, defal laa. Mais am na yoo xam ne ne kenn mënu koo fësal, bu dee wàllu góor jigéen, bu dee wàllu leneen, loolu moom da nga koy def parce que luy gaañ wala VIH, loolu teg ko fii ba ñëpp xam ko. Mais entre nit ak nit, jàpp suli yaayu jàmbur, jàpp dugal yaayu jàmbur, jàpp photo ay awra jàmbur, jàpp ay non fen fen fen, c'est-à-dire fen doomu aadama yi, tiim nit ñi, tuumaal doomu aadama ne rey na nit, waaye diw dafa rey nit, comme lañ ma waxoon. Nit ku génn àddina, man la ñu waxoon ci man lépp dara métti. Mais fen yi nga xam ne nii nit ki mën nga koo fen te nag jeexul de. Yàlla mi ñi tiim xam ne ni wallahi al azim, man maa leen ko wax, kenn du tooñ, wallahi al azim, di ci am ndam te xëpp leen yi seeni bët di xool. Waxoon naa ko fi daaw, waxoon naa ko fi le 23 décembre 2025, waxoon naa ko fi, waxoon naa ko fi te damay koy waxaat. Waxoon naa ne wallahi al azim, kenn du tooñ te di am ndam. Xippi leen yi seeni bët di xool. Man de duma tooñ, te ku ma tooñ dinaa la toog ne la maa ngi jéggalu, maa ngi lay baalu àq. Su ma tooñee, reconnaître ne diw de maa ko tooñ. Lu ma mën a defar doomu aadama, defaral la ko. Xam nga nu may demee? Man parfois ma wax leen loo leen xamut. Xanaa damay xool ne nit ki musuma defal dara de, mais damay toog ku yëkkati ko ba ci kaw ne leen ah, diw mii de ku baax la, wax dëgg Yàlla, tey su ma tollee fii mooma, te wallahi azim musta nekk. Xam nga laa ko defee? Parce que xam naa ne nit ñee may suivre, peut-être bu ma waxee dañ ma gëm, ma yëkkati ko, wàccee sama bopp. Te wallahi peut-être nit kooku musuma defal dooma, musuma defal dara, musuma jox dara, musul xaw ma ko sax wala musul ma ko teg bët, ma yëkkati ko ba ci kaw ne leen ah, diw mii de xol bi rafet de, nit ku baax a ngi nii, kii ku koy jàpp na nga ko jàpp, te musuma wax ak moom. Mais man maay bëgg loolu, man maay jàpp nit yëkkati ko ba ci kaw te xaw ma ko, ne leen tey su ma tollee fii mooma, te wallahi xaw ma ko. Man noonu laay dundeek doomu aadama. Su ma la mënee defaral loo xam ne nii du ma wàññi dara, ma def la ko, lu tax du ma ko def? Waaye nañuy bàyyi di yàq doomu aadama yi, nañuy bàyyi di dugg ci yëfu jàmbur yi, c'est-à-dire di sa sulli jaayu jàmbur, papay jàmbur, teg yëfu jàmbur, te buñ la ko defoon yow mii du la neex. Nañuy maytu tooñ, tooñ moo baaxul. Donc loolu laa xam ne nii bëggoon naa ko cee wax. Waaye nag ñi xam ne ni bu kenn am mbégte ci naqarab doomu aadama ak ku mu mën a doon, même bu dee sab noonu, ñaanal ko jàmm, parce que jàmm jooju nga bëgg. Ñaanal nit ki jàmm nag, bëggal ko jàmm, du la teree nga am jàmm, wallahi la azim. Donc ku nekk ku nekkul ci jàmm, yéene ko jàmm, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Man loolu laay ñi man képp ku ma xam muy sama noon sax, dama lay ñaanal Yàlla, boo nekkee ci sa xat-xat, Yàlla génne la ci xat-xat yooyu. Waaye ci nit ki nag, li mu nekk na ci jàng.